Xam ne ñoo njëkk a jóge fii yow ca daara, nga xam ne topp ba tey Yàlla jagleel leen ñu mokkal Alquran. Est-ce que mbokk yi xam nañ dëgg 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 dara ngee mokkal Alquran? Islam ndax xam nañ ko? Saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ñu néew ñoo mokkaloon Alquran, ñu néew ci ñoom. Waaye xoolal tey li ñu Yàlla jagleel ci ñu ma jàkkaarloon, ñi nga xam ne tey watu nañ téere Yàlla subhanahu wa taala, di leen bégal ëllëg yawmal qiyaama, di bégal waajur ak seeni waajur bu ëllëgee ba Yàlla di leen berndeel, di leen teral. Yéemu ci koddaay yi leen Yàlla wodd ne bi axdi waladikum alquran, seen doom ya ngeen jàngloo. Looloo tax te Yàlla fayee leen teranga ji. Kon moo tax maa ngi woo képp. Dalika diinul qayyim, kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Bi la Yàlla di jox doom ji, dala ko jox ci fitra, mooy ak mbaax mu set wecc, indiwaale wul benn takk-takk, indiwaale wul benn bakkaar. Ñëw ngir yare, téere boo xam ne fu ñëw ngir jubbanti. Li nga xam ne yoon bi nga xam ne ci la Alquran di jaar ngir yar nit, dañ koy tàmbalee ci kii Alquran njëkk a yar, mu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom la Alquran njëkk a yar. Alquran bi mu ñëwee, Yàlla bi mu yónnee ci moom Jibril, lam ko njëkk a def loo mooy jàngaloo ko baatu iqra, mooy fi'lu amr boo xam ne ndigal la ci bépp jullit mu nekk farata ci moom. Ala kulli muslimin wa muslima. Bi Jibril ñëwee, lam ko njëkk wax mooy iqra. Kon ku bëgg a yar, fi ngay dooree mooy jàngal nit ki. Waaye ban jàng? Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram ma lam ya'lam. Ay yooyu moo njëkk wàcc ci Jibril, ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni luñ bind ci paasu xolam la, mënatu koo fàtte, ndax Yàllaa ko wax: sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. La soob Yàlla mu fàtte ko mooy lan nas ko. Am na lu nas ko ci Alquran, da ko fàtte lu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku bëgg a yar, fan ngay tàmbalee? Mooy jàngal ki ngay yar Alquranul Karim, jàngal ko diina Lislaam. Wuuteeg ñu bëri ñu ñuy def buñ bëgg a yar, ñu bëri dañuy yafal waaye yaruñu. Ndax Yàlla ki biir doomu aadama moo mën a indi lu mën a yar doomu aadama. Moom ki biir doomu aadama xam doomu aadama, xam lay jeex-jeex sa biir xolam te génnee ko. Wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kooku moo mën a yar. Xam ngeen ne jamono yi tey ñuy dund ci adduna bi yëpp, waaye nag xaasatan fi baladina al-ghali, rawatina suñu réew mi, li ñëpp di jàmbat mooy jikko yu yàqu, jikko yu yàqu ci ndaw yi ba jéggi dayo. Ndaw yoo xam ne dem nañ ba xamatuñu fan la ñu jëm ci yàqute, ci façon boo xam ne bu jéggi dayoo ba ñëpp tiit, ku am njaboot tey yaa ngi tiit. Loolu nag lan moo ñu ci mën a génne? Mu mag nga nekkoon mooy yar la ñuy def, yar ndaw ñi, jàngal leen diina, yar leen, fexe ba ñu jubóog seen Borom subhanahu wa taala. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko Yàlla njëkk a def loo. Kon kii yar, méthode bi Alquran teg ne moom nga war a yare, da ngay jàng ba noppi. Ñaareel ba mooy lan? Mooy nga tàggat wasalaam bi Jibril ñëwee ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba mu tiit ñëw ci suñu yaay Aysa, zammiluuni, sàngale ma. Ba ko Jibril fekkaat lu ko wax: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Tàggat ci jaamu Yàlla ngi noonu. Dafa bokk ci li gën a mën a yar nit mooy julli guddi. Toog ba nit ñi nelaw, nga jóg jàpp ba sell la sa sijaada, tàmbali julli. Loolu bokk na ci li gën a mën a yar doomu aadama. Moo tax fu la Yàlla tàmbali yonent bi ko jàngal ko ne ko yonent Yàlla Muusaa Ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ko dënn bi. Mu ne ko: alam nashrah laka sadrak, alam nashrah. Ñaaw làmmiñ, mën a wax lu bon, mën a jànniwaate. Def ko Yàlla wax mooy keroog xare Uhud ba nga xamee ne saxaaba yi am nañ jafe. Ibadallah, ñoom ñëpp ñu ëlbatikuwaat ñëwaat. Yàlla ne ko: fa bima rahmatin min Allah. Nañu ndax dañoo juum. Lu tax biñ tàmbalee xare bi rek, jullit yi dominé yi fi dajale ñu tàmbalee daw. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Gaa yi bëgg adduna foo dem amoon na ci saxaaba yi, ndax Yàlla ko wax bëgg adduna, am nañu bëgg adduna. Moo tax xoolal Yàlla saxaaba yi mu ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Ki yonent bi jiital ñoom ne
Yàlla boole na leen kat, buñ booloo wut ñoom ñoo booloo wut, waaye Yàlla booloo na leen. Xel loolu feeñ na ci suñ jotaay bii, lu yaatu la ci ñi nga xam ne dañuy xalaat bu baax a baax. Kon yal na Yàlla yokk xéwal yi, Yàlla dolli tawfiq ak taysiir bi xaqi asmaihi wa sifaat. Dalal di leen gërëm bu baax a baax. Kon di leen wax dal leen ak jàmm. Kontaan nañ kontaan demaat boo xam ne mënuñu ko yàbbi ci suñu làmmiñ.
Dëkk boo xam ne ku leen xam, xam leen ci Alquran, ku leen xam, xam leen ci dundal Alquran, waaye ku leen xam, xam leen ci njaboot boo xam ne Alquran rek lañ xam. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci yii yëpp ma wax, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci mbaaxam ak ci suturaam la ñu mayee daaw fekkoon ñi fi, ren dogal mu fekkaan ñi fi. Am na ci ñoo xam ne daaw ci heure bii fekkoon na leen fi, ren mu ngi leen fekk ba sàq si biir suuf, te ñoom defuluñ Yàlla lu tax Yàlla yóbbu leen, waaye ñun tum ñoom defuñ Yàlla lu tax Yàlla yóbbu leen, waaye ñun defuluñ Yàlla lu tax Yàlla bàyyi lépp. Kon Yàlla nañ fi yàgg teew. Maa ngi yëkkati kàddu ci dëkk boo xam ni fi laa bokk, ci dëkk boo xam ne su ma ñëwee ci kanam tuuti ba firndeel leen li tax may ne ci dëkk bi laa bokk. Ñi fi toog ci samay soppe, ñoom ñëpp dañ ma nangul ne ci dëkk bi laa bokk. Maa ngi sant magi dëkk bi ñëpp. Danaa ci xaasal ñenn, ñu yóbbaale ñi ñenn, mooy imaam ak borom dëkk. Ndax soo ñëwee ci dëkk, ki nga xam ne mooy borom dëkk bi ak ki nga am looy def ci dëkk bi, ci borom dëkk ngay yem. Waaye bu julli jotee, imaam mooy taxaw ci kanam mbooloo mi. Kon yaakaar naa ne ñu imaam ak borom dëkk di am mbégte nag lool ci Yàlla mi nga xam ne mooy dogal. Ñu yàgg am yéene lool te fekkee ci bis bii ngir li ñu bokk ci dëkk bi, waaye xaw nañ fee gëj, waaye du suñu coobare, ngir xat-xati jamono képp moo tax. Waaye fii bi ñu soñoon lu fi xew ñu teew.
Ñun waa Kodji daal ñëpp a kontaan, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu organisé mbir mi tamit, ñëpp kontaan nañu, ndax julit amut la mooy mbokk julitam, te julit julit moo koy dimbale ba mu mën a dëgër. Boo gisee yàqkat yi di jéem a am yoon ci julit ñi, julit ñoo boolewul seen bopp. Kii am na lu mu wax ne moom la doon, loolu rek moo ko concerné, moom ebaadu la. Kii ne man ab tijaan laa, loolu rek moo ko concerné. Kii ne man ab murid laa, loolu moo ko concerné. Diine ji daal di yàqu, moo am ay pàcc, te lenn lu ñu waroon a boole mu nekk lenn, nekk doole. Waxtu wuñ ko tàqalee, distribué ko rek, yàqu na. Te loolu moo ñu jot. 1999 wala 97, dama dem Kaolack, nekk ci benn kër. Kër ga am naa fa 5 at yu manqué lu yu manqué 5 weer. Genn la ci këri Sëñ Tuubaa yi. Bi ma agsee, booy waane dikk na ma: "Oustaz, yow ndax murid nga wala tijaan nga?" Ma ne ko: "Lan mooy murid?" Mu ne ma: "Ndax tijaan nga?" Ma ne ko: "Lan mooy tijaan?" Mu ne ko: "Ebaadu nga?" Ma ne ko: "Lan mooy ebaadu?" Ma ne ko: "Li ma xam daal mooy nit ku jub, ma ànd ak moom ñu jub. Boo déggee nag jote waa yow dara, bu la neexee di tijaan, bu la neexee ebaadu, bu la neexee bu nekk dara." Mu ne ah, ma ne ko waaw, ker la ñu ker la am jàmm, mën a dëkk ak ñoom. Waxataatuñu, waxatuñu jëmati ci loolu. Waaye julit Bu ne jullit tey mbokkam, waaye jullit yi tey dem nañ échec ba nga xam échec boo xam ne bu métti la. Di jullit bu ne balay am sogo moromam jullit ni moom torox wala mu am gàcc. Ana jullit ga? Ana jullit ga? Jullit nekku fa. Waaye dikkuma pour jàngale, dama dikk pour présenter. Loolu pare fenêtre la rek bu ma jaar. Sëñ bi may sëriñ la, waaye ku lewet la. Gënu ma leen koy xam, maa yéen a boobu, maa yéen ak moom ñoo dëkk ci tund wi. Lu ma ci wax tudd noonu da ngeen ko xam, da ngeen ko xam ci seen àll. Waaye ku lewet la, ku baax la, ku dal la, ku yaatu la. Kon ki ngeen tuddee bis bi di Seydi Alaaji Ali Atta Dramé mooy leen yoon wax. Waxoon na ne bu amoon nawle wala muy am xarit ko ji Ahmadou Mokhtar lay doon. Te loolu dara takkiwu leen la mooy alquran ak mandu gi fi newoon ak njub gi fi newoon ak dëgg gi fi newoon ak ànd gi fi nekkoon. Loolu rek moo taxoon mu def leen nawle. Góor googu nag góor bu sell la. Nahaaruhu xaalisun wa layluhu